Ak la ca des ne ko fen yooyu fekkee ne parewul dellu ci ginnaaw, day fen la ñëpp xam. Ne ko pare naa léegi léegi lii ma dugg ci groupe ba ñu tëj ñu groupe, man moo ñu waxtaan ci. Su fekkee dëgg rek moo ko tax a jóg, te moom noonu lay def ak murid, xam naa du ko bañ. Soo ko mënee yónnee ci saa si, soo ko nangu ko nag, naa ko dinaa teggi fenam yi ak yeneen fen yu mu fen ak ay tanaaqudaat yoo xam ne da cee nekk. Ci li ko naqari fen yi rek mooy xaw nañu laal tijaan yi. Moom ab tijaan la moom, day nëbbatu ci ginnaaw franc-maçonnerie ak li nga xam ne mooy ab intellectuel bu muy woote te nekk ko, bëgg a dal ci diine. Loolu yëpp sax ma wax ni yëpp ay accusation yëpp mën naa ci waxtaan ak moom su ko bëggee, indi ko ci ay preuve leer. Mooy dafa complexe ci franc-maçon yi, diine l'islam lay bëgg di dal, dal gi muy dal ci murid yi nekk ak tijaan rek moo ko waral, ndax da ngay gis tanaaqudaat yi muy dal su fekkee ne ci tijaan la ñuy dal. Muhim, mais li ma gën a yitteel ci mooy audio bi ma jot ni fen yi mu fen ci Cheikh Albani, fen yu tooy xepp. Yónneel ma ko audio bi.
Asalaamaaleykum.